Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV, lépp luy information da ngeen ko fa am.
Noonu it la ñuy publicité Kawsara Fall TV, ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu mën liggéey bi.
Tubaarkàlla, gis ngeen ko, ñoo ngi ànd ak lawbe Cheikh Abdou Khadir yi fii ci kër Soxna Mbène. Gis ngeen ko nii, seen mbana gi, maanaam laaxu bisaab bi moom am na solo lool. Boo ko tiimee sax da ngay xam lii moom tubaarkàlla. Kon nag ni leen ko waxee woon rek, yéen ngi ànd ak seen YouTube bii di Kawsara Fall TV. Di leen sant bu baax ci seetaan gi ak abonné bi, di partager bu baax wala seen bi gën a am doole. Waaye gis ngeen ko, lawbe yi daal ñoom kenn demuñu des, ñoo ngi ci waañu, ñoo ngi fépp daal ngir bëgg bis bi jag, ànd ko ak Soxna Mbène. Soxna Mbène gis ngeen ko nii, mënoon naa toog ci biir lépp jag, waaye daa fa ñëw ba ci waañ wi ngir bëgg lépp jag, ngir taalibe yi ak gan ñi lépp bis bi jag. Waaw, kon nu koy ñaanal bu baax ci barke waajuram ba, fan wi gudd ak wér, ak mboolem taalibe yi mu ko àndal ci bis bi. Kon ne leen ko doon waxee rek mbokk, yéen a ngi ànd ak seen YouTube bi di Kawsara Fall TV. Ñu ñëw fii ci Touba Alieu fekk fi Soxna Mbène, muy soppeeb waa Jazbul Xuloob, waaye waa Jazbul Xuloob tamit di soppeeb Soxna Mbène, di ko ànd ak Baye Dame Sey Pastef. Bis bu set màggal gi jot ñu ñëw fekk si ko fii ci Touba Alieu. Buñ sañoon bis bi nag lépp day jag, buñ sañoon dañuy ñëw ànd ak moom bis bi lépp jag. Waaw, gis ngeen ko nii nag, ñoo ngi siyaar bu baax, di santaat bu baax mbokki taalibe, waaye nag di sant ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan seen bu mag bi. Kon gis ngeen mbokki taalibe yi ñoo ngi ci wàññi ànd ak seen bu mag bi rek di Kawsara Fall TV. Ñoo ngi fii ci ko Soxna Mbène. Kon gis ngeen ko ci waañ wi, macha Allah, lépp di waajal gan ñi rek, bëgg bis bi jag, waaye tamit bëgg lépp jag moo waral ngeen gis nii waañ wi muy doxee, ànd koog soxna yi, waaye ànd koog mboolem mbokk yi taalibe yi fépp fu ñu jógee ci àdduna bi. Waaye gis ngeen ko nii, ñëpp ñoo ngi ci waañ wi ngir bëgg bis bi jag. Boo ñëwee da ngay leen di fekk ak taalibe yi ci biir waañ wi ngir bëgg bis bi jag, moo waral lii nag seen bu mag bi di Kawsara Fall TV. Ñu leen di ñaan ngeen di abonné tey partagé. Kon daal màggal gi fii ci Alieu moom tubaarkàlla, fi daal lépp a jag. Ñu fekk la fii, bëggoon nga présenté wu rek, wax yow la kan ak fan ngeen jóge ñëw fii ci màggal gi.
Waaw, man la Soxna Mami, ñoo ngi jóge Dakar. Soxna Mami Diop, ñoo ngi jóge Dakar. Ah, daar ya Masaalikul Jinaan, soppay Soxna Mbène mu sëñ Cheikhouna mu sëñ Abdou Khadre. Waaw, ñun daal ñooy soppeem yi, macha Allah. Ah, di nit ku baax, macha Allah, ku mën gan, macha Allah, am yar, am taalibe, bëgg ñu nag, fonk ñu lool, macha Allah. Mbàkke Bàlla moo tax bësam bi moom ak lu ñu mën a jàpp moom foog ñu ñëw teewal ko. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom ak sëriñam sëñ Cheikhouna Mbàkke Falilu. Ah, ñu yàgg koo teewe te at mu ñëw rek yàlla nay gën di neex ci barke sëñ Fallu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare Soxna Maama Touré mi nga xam ne sunu sang la. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi, aw fanam gudd ci barke Seexul Xaddim, ci barke Sëriñ Abdou Xaadir. Di ñaanal Soxna Mbène mi nag, lépp li nga xam ne mi ngi koy nësër fi rek, yàlla na ko Sëriñ Fallu Mbàkke defal ci barke Sëriñ Tuubaa. Soxna Maama nag moom ñun dañu ko mun dafay, ndax ñun ci askanu Touré dañoo siggil. Yaay baayam ak sama yaay ñoo bokk benn baay, sama yaay moo wàcce yaayam. Kon ñun lu sama sang la, lu ñu defar, li muy def ci ñun sax mënuñu koo xam, waaye nag ñu ngi koy bàyyee Yàlla ak Sëriñ Fallu ak Seex Abdou Xaadir mi doon liggéeyal ci barke maamam ja maa damel Fatma Jeey.
Soxna Yému Jaxate, yaay sëñ Seexuna moom sëñ Fàllu moo ñu yebal. Wax dëgg Yàlla, ba ñëwee ba léegi dara manqué wut, lépp ñëw na. Màggal gi neex na, ñoo ngi ñaan ci barke sëñ Fàllu Mbàkke ñu yàgg koo màggal, te sëñ Seexuna Mbàkke yàgg fi te wér, sama bàjjen yàgg fi te wér, ñu yàgg koo màggal. Soxna Mbène ñu dund ba am sëñ Fàllu Mbàkke, ñu fekke lépp ca tal ko ci barke sëñ Tuubaa, yàggal fi sëriñam bi ca yàggal koog moom. Ñoo ngi sant di gërëm. Xaa ma jox la soxna Awa.
Asalaamaaleykum. Waaw, Soxna Mbène de moom wax dëgg Mbàkke Balla, ñu ngi sant rek ci ñaanal suñ bàjjen Soxna Yému Jaxate, fanam gudd lool te wér, ñaanal sëñ Seexuna mu yàgg fi te wér. Soxna Mbène macha Allah, ba ñëwee ba tey dara manqué wut, bernde yi yëpp suñ xol sedd na, kontaan nañ, dañ koy ñaanal rek fan wu gudd ak wér. Sant Soxna Maawa Touré bu baax a baax, lépp bernde yi macha Allah lépp doy na, sant nañ lool, suñ xol sedd na guy. Ko ñaanal Yàlla def ak fan wu gudd ak wér, may ko fi am sëñ Fallou Mbàkkeem Soxna Yému Jaxate, barkeb sëñ Fallou. Ñëpp soxna Njaxat Fall ngi nii, moom lañu àndal, moom soxna bàjjen booleel.
Waaye teraanga yi macha Allah, soxna Faat Jaxate gi nii toog.
Leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV, lépp luy information da ngeen ko fa am.
Noonu it la ñuy publicité Kawsara Fall TV, ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu man liggéey bi la.